Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La ñu jàppoon ne mënut a nekk, Source A nee nañu mujj naa nekk. Ubbil yéenekaay bi. Suñu réew di Sénégal mooy juróom-ñaari réew ci Afrique bi jotagom ci ñàkk yi ñuy aaro ci coronavirus bi. Démb ci la ñu jot 200 000 ñàkk. Ba ñàkk yee di yegg si, président de la République Macky Sall moo demoon ay d'apport gàttandi ju ko. Vox Populi ne ko ba dalal fa xelu askan wi am xel yaar ak lu ñuy laam-laamee ci ñàkk yi. Président Macky Sall nee na leen ñàkk yi lu wér la te wóor la, waruñu ci amuk jaaxle mbaa xel ñaar, ndax ñoom jéego bu ñu séq rek fu leer la ñu koy teg. Macky Sall ne bi wopp ju duggee ci réew mi ak léegi, ni ñu dëkke moo di di déglu kàngam yi, di leen jàppale ak di jëfe li ñuy digal. Les Échos nañu président Macky Sall mi ngi dalal xelum ñi nga xam ne dafa am lu ñuy ragal ci ñàkk yi. Nee na leen réew yi am doole ci àdduna bi nga xam ne Yàlla mën na leen gan sax dañuy jëfandikoo ñàkk yi. Vaccin yi jote ci moo jafe, waaye dara luy lore mbaa luy gaañe amu ci. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñàkk yi njëkk a ñëw démb la yegg si, 200 000 vaccin la. Fajkat yi ak ñiy sooxale yenn feebar yi ak mag ñi ëppal 60 at, ñoom ñooñee la ñuy njëkk a ñàkk. Soleil national nañu président national wax na démb ne bu weesoo 200 000 dosi vaccin yi yegg si démb, ñoo ngi séntu yeneeni vaccin yu war a toll ci 6 798 000 doses vaccin. Fii ak ay semaine war nañu cee jot, te ci ñàkk yooyee la ñu war a ñàkkee li ëpp ci askan wi. Ginnaaw mbas mi sëkkatal askan wi bu yàgg ba léegi, nañu wax ci mbës mi askan wi di waxtaanee boobee ba léegi. Ubbi L'Observateur, journal bi xëy na ci ay xibaar yu yéeme, garaaw te doy waar. Adji Sarr ma doon bës Ousmane Sonko, Aïssata Ba ma ko ko doon bësle ak Ndeye Khady Ndiaye ma leen doon bësloo, mu di ndaw si moom salon de massage bi ba ci borom këram di Ibrahima Coulibaly, ñoom ñépp ku ci nekk ba ñu lay déglu ca gendarmerie, la nga wax ci audition ba mi ngi ci L'Observateur. Doore ko ak waxi Adji Sarr, mi ngi tàmbalee ci bés bi mu njëkkee gis Ousmane Sonko. Nee na bi mu ñëwee ci man la yam, maa ko ubbil bunt bi, jaarul sax ci salle d'attente bi, dafa dugg cabine directement, laaj ma yan xeeti massage la ñuy def, ma wax ko ko, mu tëdd ma massé ko. Bi massage bi pare, Adji Sarr ne ci laa ne ko: "Tonton, massage bi jeex na." Mu ne li ko Ousmane Sonko njëkk a laaj moo di: "Ndax xam nga ma?" Aji ne ma ne ko non. Mu ne ma: "Da ngay sóob rek, xàmme nga ma. Xale bu jigéen bu nekk bëgg naa nekk sa place jamono ji, mën naa di la jàppale, di la mayub xaalis." Adji Sarr ne ma ne ko jaru ko, su ma bëggee xaalis xam naa ni may def ba am ko. Aji ne ci la ko Sonko menacé ne ko: "Ndax xam nga ne mën naa laa dàqalu?" Ne man client bu am importance la, sa patron du nangu nga koy yàqal. Adji Sarr ne bi wax ji soree ci laa xam ne pexe amul, man nangul ko li mu bëgg, summee ko jox ko sama bopp. Aji wax ci audition ba ne ci bésub keroog ci la njëkk xamee góor. Mu ne ba bés boobee jàllee nag ci la ko Ousmane Sonko def yoonu tool. Le 31 décembre, le 11 janvier, le 21 janvier ba ci 2 février gi fi di kalaate, bés bu ci nekk Ousmane Sonko ñëw na fa, te bu ñu masaana maasew bu nuppi dañ ko cay nekkal di siim suñu maringaañ. Mu ne suñu masaana pare, Ousmane Sonko danaan mën naa jël pilule ndax daawul protégé wu. Adji Sarr tegal ci enquête cabinet bu mujj bi, moom Ousmane Sonko moo ma def signe ne ma na beneen masseuse bi génn. Masseuse boobee génn di Aïssata Ka. L'Observateur nee nañu wax na ci audition ba ne ba mu génnee dégg na Sonko ak Adji Sarr di waxtaan lu yàgg. Nee na lee nit ba fa Ousmane Sonko di mujj, ba mu yegsee moom Aïssata Ba moo ko joxub sarbet ngir bu sangoo ba pare mu fomp ci. Ca la Ousmane Sonko duggee ci douche bi, sango pare, ñëw tëdd ci taabal yu ñu koy maase. Bi massage bi di waaj a pare, mu ne ci la ma Adji Sarr defee signe ne ma naa génn salle bi. Ñu génn Sweet Beauté te dugg Assemblée nationale, mi dugg moom it ba ci bopp ak baat ci coowal Sweet Beauté li. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Plénière bi ñu doon amal démb ngir doon ca validé commission ad hoc bi ñu sampal Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu bari woon na xët-xët. Validé nañu ko, waaye opposition bi ñoom bokkuñu ci ñu ko validé ndax dañoo geddoon ndajama. Cheikh Bamba Dièye, représentant non inscrit ci commission ad hoc bi, ne ñu moom li ko jaaxal moo di lan moo tax ñu leen doon wax waxi X ba mu yàgg X bëgg a jekk-jekk rek soppali ko bëgg a doonum Ousmane Sonko. Lii Quotidien nañu lii mooy li waral wax ji. Ala xam di X ga ñuy wax ci Assemblée nationale moom la député yi bëgg mu leer. Li leer te leer, Walf Quotidien nee nañu moo di ñi war a dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko samp nañu leen démb, waaye ci kaw pëcc xoo guréy ca la ñu ko defee. La Tribune nañu moom kay ay kurpañ rek manqué woon Assemblée nationale. Xaxarante nañu fa, dëmmante nañu fa, tàppasante nañu fa, waxante nañu fa musiba ak mbelengaan. Député ay miiru ñi ngi sax, La Tribune nee nañu dafa mujj amee malaise ba dañu ko évacuer. Lu jëm ci woteeg fitna gi ñuy tuumal waa kër Ousmane Sonko yi, la Sénégal nee nañu moo waral ba waa ji di Alioune Badara Dia, di jàngalekat waa DIC, di division investigation criminelle, dem nañu jëli ko. Libération nañu moom Alioune Badara Dia Ndar lañu ko jàppee indi ko Ndakaaru. Am na it beneen waay bu ñu naan Bawar Dia di liggéey ca Sonatel, moom it waa DIC dem nañu jàppe ko ndax nee nañu numéro téléphone yi gaañu doon utiliser ba doon ci menacer ay kilifa, moom Bawar Dia moo joxe pis ya.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ñàkk yu njëkk yu Sénégal dalloo démb ca aéroport international Blaise Diagne, 200 000 dose vaccin ci teewaayu président Macky Sall. Moom njiitu réew mi diggee vaccin yeneen million ak lu tegal ci kaw. Kon lu jëm ci wàllu lëngoo gi ñu duppee COVAX, sàkku na ci kër docteur ak baral ñeel ñàkke gi ci wàllu kon mode fast track, waaye askan wi ñu dem ñàkku ji, ndax moom biral na ni yu wér yu wóor la yooyu ñàkk Sénégal dalloo. Ci wàll askan week nees mën a def nag ba mu àkkimoo yooyu ñàkk, docteur Fadilou Bané faw ñu dugal ci personnel médical bi yëpp di waa kër docteur, waaye it kilifa yi réew mi yëpp.